Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Keita Baldé, l'international sénégalais, kii di xibaar yi biral nañu ne kat fi mu ne nii mu ngi ci bëtu ñii di waa Valence gi nga xam ne bi marché bi di soog a ubbi doon nañ ko dégg ci ne ñii di waa Valence dañ ko bëgg. Ñu dégg jékki-jékki nag déggatuñu woon dara ci mbir moomule. Fii mu ne nii nag kii di xibaar ñi ngi biral ne ki nga xam ne mooy seen entraîneur bu bees bi di Gennaro Gattuso mu ngi dox ci dégg nga dal di indi ki nga xamante ne mooy Diao Baldé. Kii di xibaar yi nag ñu ngi biral ne fan yi nga xam ne moom la ñu weesu, muy semaine yi le, club bu mel ni Konyaspor nekk ci Turquie ak Sampdoria bokk na ci club yi nga xam ne ñoom ñu ngi doon xeex xeex bu métti ngir signé kii di Keita Baldé. Waaye moom li nga xam ne moom lay xaar ba léegi mooy dafa bëgg a delluwaat fële ca Espagne, maanaam ñibbi jege këram. Loolu la bëgg fi mu ne nii, te fi mu tànn mooy Valence googu nga xam ne jamono yi moom la ñu wax ne ñoom ñoo ko dal di bëgg. Ñu xaar ba xam fan la mbir yooyu di mujj. Am na yeneen kayiti xibaar yi xam ne sax am na club yu koy bëgg ci li nga xamante ne mooy Ligue 1 bi, waaye kii di Keita Baldé moom mu ngi xaar ñi nga xamante ñooy waa Valence, te kayiti xibaar bi na ne jokkoo mu ngi am ci mbir yooyu le. Gannaaw loolu dinañ wax ci ki nga xamante ne mooy Sadio Mané, l'international sénégalais. Moom nag jamono bii ndekete mooy jour bi ëpp li muy fayee ko foofu la ca Bayern Munich, gannaaw boo xam ne kii di Lewandowski dem na. Lewandowski bi mu jógee foofu la ca Bayern, Sadio Mané mooy fay jour bi nga xam ne moo ëpp li muy jot ci koppar. Ñu koy xayma ci 222, ñu koy xayma ci 22 millions d'euros. Voilà, 22 millions d'euros ci at bi, moom moo jiitu. Ki nga xamante ne nag mooy Manuel Neuer moo ci topp, moom di fayee ko lu toll ci 21 millions d'euros ci at bi. Ki nga xamante ne mooy Thomas Müller topp ci di fayee ko 20 millions d'euros. Sané ñëw, Coman topp ci ak ki nga xamante ni moom la ñuy wax Kimmich. Voilà, kon Sadio Mané fi mu ne nii moo nekk ci bopp ñi nga xamante ni ñoo ëpp ñi lu ñuy fayeeku ci club boobule di Bayern Munich. Gannaaw loolu dinañ wax ci match bi nga xam ne Paris Saint-Germain tey jii amoon nañu ko seen diggante ak ñii di waa Palermo. Mu nekkoon match boo xam ne nag xaw na niroo ak bi nga xam ne seetaan nañu ko niki démb ci fële ca Allemagne. Paris Saint-Germain mën nañu wax ne daal démonstration lañ doon def ci terrain wu ñi nga xamante ñoo di Palermo. Nu leen neex lañ fa doon doxantoo, daal di leen dóor li nga xamante ne mooy 5 bal ci dara, 5-0 lañ leen dal di dóor. Lionel Messi nag dal di ñëwaat comme ki nga xamante ni moom la ñu xamoon, Messi bu njëkk ba moom la ñu gisaat tey jii. Voilà, muy defale ci terrain bi du mu ko neexee, marqué na ñaari bii ba bëggoon a ñetteel. Neymar marqué na benn, ki nga xamante ne mooy Hakimi moom itam dugal na benn ak kii di Marquinhos. Voilà, jogante goo xam ne daal score bi mu sakkanoon na trop, te Paris Saint-Germain ñoom itam ëppoon doole ñi nga xamante ñoo di waa Palermo. Waaye mu nekkoon match boo xam ne ànduñ ci woon ak seen star bii di Kylian Mbappé. Moom Mbappé moomu le sax, ki nga xamante ni moo leen di tàgg di Christophe Galtier daal dinañ xam ne Mbappé day bokkul woon ci match tey bi, waaye tane na. Fi mu ne ñu ngi séntu ne dina amal retouram week-end prochain, match bi nga xam ne mu ngi ñëw te war nañ ko am seen digganteeg Montpellier. Nee na kii di Mbappé ñu ngi koy xaar, dana bokk ci jongante googu la. Nee na tey jii sax de match tey bi waroon nañ ci boole Mbappé de, bu fekkonte wane dafa nekk dañuy séntu match bu difficile wala ñu doon jouer li nga xamante ne mooy Ligue des Champions, mu ne konoon de dinañuy jël risque indiwaale Mbappé. Waaye comme jongante goo xamante ni xëy na ñoom séntuwuñu woon ne dana jar tax ñu indiwaale ko, loola tax daal forcé wuñu ko, ñu dal di koy bàyyi, dal di dégg nga maam xaar ba beneen semaine, su ko defee mu dal di ñëw. Moom Mbappé ñu ngi koy séntu ci jongante googu ñu war a am le 13 août, war a dox seen digganteeg ñii di waa Montpellier. Ki nga xamante ne moom la ñuy wax Guedes nekk foofu la nga xam ne kat mooy ci Valence. Voilà, moom nag ab portugais la, moom Gonçalo Guedes. Kay di xibaar dañoo biral ne kat moom fi mu ne dafa nekk ci yoonu génn club boobu, te ki nga xam ne moo ko confirmé mooy seen entraîneur bi di Gattuso. Moom xam na ne ki nga xamante ne mooy Guedes kat fi mu ne nii jog na, day dem, maanaam jël na yoonu génn club boobule. Am na nag kay di xibaar yi biral ne club yi nga xam ne ñoo koy topp te bëgg ko signé foofu la ci English Premier League bi la ñu nekk. Voilà, kon jamono bi ñu ngi séntu ne Guedes dina jógee foofu le ci Valence googu nga xam ne moom la ñu fi wax sànq ne dañuy bëgg kii di Keita Baldé. Nicolas Jackson moom tey ji dafa dal di marqué waat beneen Baldé, booy bi nga xam ne fan yi rek ñu ngi leen doon wax ne pré-saison yi moom toujours day faral di dugg ci match yi Villarreal di amal. Moom nag tey ji marqué waat na beneen but ci victoire boo xam ne ñoom am nañ ko seen diggante ak Inter de Milan, mu bokk ci li nga xamante ne mooy pré-saison yi. Ñu fàttali leen Italie ak ñi nga xamante ne ñooy Espagne, seen championnat yi pare commencé gul, semaine prochaine lay sogoo ñëw, maanaam weekend bala di ñëw ci la ñu koy door. Moo tax ñu ngi continuer di wéy di jouer li nga xamante ne mooy ay match amical. Voilà, ci loolu nag ki nga xamante ne mooy Nicolas Jackson mii ak ñi di waa Villarreal dañoo dal di dóor ñi di Inter de Milan 4 buts à 2, moom mu dal di marqué benn bal ci but yooyu la. Kii nag jeune défenseur sénégalais la bu ñuy wax Abdoulaye Niakhaté Ndiaye. Moom itam tey ji dafa dal di marqué benn but ci match boo xam ne ñoom Bastia di clubam ñu ngi ko doon joué seen digganteeg ñi di waa Niort. Ñoom nag ñoo daal di dégg nga maam am ndam ci jongante googu. Waaye nag ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Niakhaté Ndiaye moom 19 ans la am, ne nañu xale la, défenseur sénégalais. Moom bokk na ci ñi nga xam ne dugal nañu dégg nga maam benn bal ci jongante googule.
Chelsea Football Club tey jii ci victoire bi nga xam ne am nañu ko seen diggante ak Everton, bi mu jeexee, ki nga xamante ne mooy Thomas Tuchel dal dinay yëkkati ay kàddu ci li nga xamante ne mooy absence su Marcos Alonso bi nga xam ne gisuñu ko ci match bi. Nee na Alonso day dem fo, voilà, day tàggu na, day dem. Moom kii di Thomas Tuchel moo ko dal di confirmer. Nee na Alonso wax na leen ne dafa bëgg a dem Espagne. Léegi nag mooy dem Barça gi rek. Léegi comme moom confirmer na ko, nee na loolu moo tax jarul woon ñu ko doon boole ci match tey bi. Voilà, comme moom nekk na koo xam ne dafa ne ci yoon ngir dem, moo tax gisul woon daal lu jar ñu war ko mën a boole ci jongante gi nga xam ne ñoo ngi ko doon joué tey ji seen diggante ak Everton. Kon mu mel nii li nga xamante ne mooy transfert boobule di Marcos Alonso war a dem ca Barcelone, fi mu ne nii mën nañu wax ne li ko kay di xibaar doon bérélé man li ci des bareetul. Looloo waral ba wuutee li nga xamante ne mooy jongante gi. Mu nekkoon match boo xam ne kii di Edouard Mendy moom dafa ci dal di amee li nga xamante ne mooy clean sheet. Voilà, kon Edouard Mendy dal dinay dooree li nga xamante ne mooy saison ak clean sheet, mu nekk lu am solo nag. Voilà, moom kii di Edouard Mendy bi nga xam ne gis nañu ne saison bu daaw ak bu daaw jekk dafa am wuutee lool, ndax daaw moom xaw nañu ko rey ndax encaissé bii yu bari. Saison bu daaw moom taxul ko woon demee noonu trop. Voilà, waaye ren ji moom ni mu dooree dal na xel, ndax premier match, premier clean sheet, dinañ lu ci topp rek mën naa am li nga xamante ni mooy confiance bi dina dellu si waat, te su boobaa loolu dina nekk loo xam ne dina dimbale trop li nga xamante ni mooy suñu sélection bi nga xam ne dañuy waajal lii di mondial bi. Voilà gars yi, loolu moo fi ruusande woon ci tënkum xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.